Waaw soxna si, ñun nag dañuy jëloon fii, dañuy jëloon Dakar. Suñu benn boy lañ ne woon dafa xaw a am feebar quoi. Léegi ñu laaj ko, mu wax ay tur, ñu contacter ñu, woo ñu, ñëw defal ñu test, nañu dañoo positif quoi. Léegi bi ñu positifee, ñu wax ñu ne ñu non, comme li gën a wóor, dañ leen di yóbbu benn centre, xool leen foofu benn semaine de kii ngeen, après ñu bàyyi leen ngeen ñibbisi. Ñu ne comme noonu la, amul problème. Léegi ñun ñu indi ñu fii, man rek ñu ngi ma indi woon fii, ñoom lañ njëkk a indi fii quoi. Après man ñu contacté ma, indi ma fii. Man bi ma ñëwee fii rek, ñu ngi ma indi fii bi le 8. Le 8 boobu ak léegi, lu mu dee dee am naa fi 21 jours. 21 jours ñëw nañ fii, ñu jox ñu ay garab, jox ñu tablette chloroquine yi, jox ñu si ñaari tablette ñu koy naan. Léegi bi ñu joxee ñaari tablette ñu koy naan, boole kook beneen garab, boole kook beneen garab. Léegi bi ñu boolee kii bi ak beneen garab, ñu koy naan quoi pendant 10 jours. Boo ko naanee 10 jours lay def. Léegi bi ñu ñëwee fii boobu ba léegi nii, dañuy ñëw, naan nañ garab bi, def nañ lépp, dañuy ñëw ñu defaral ñu test. Suñu ñëwee duñ la jox résultat, duñ la jox dara, dañuy ñëw ne la non, da ngeen positif at. Gars yi toogaat continuer. Loolu daal moo ñu fi indi. Centre bi mi ngi tudd Guéréo. Guéréo Mbour la nekk, Mbour daal la nekk. Man ñi ma fi àndal, lu mu dee dee dee, ñi ñu indi woon fii, am na ñaar ñoo xam ne dañ leen testé ne leen da ngeen négatif, bàyyi nañ leen. Instant yi lu mu dee dee dee, am na 13 personnes yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom, ñi ngi ñu bàyyi fii boobu ba léegi. Yàgg nañ fi nag. Am na ñoo xam ne ay 27 jours lañ fi am, am na ñoo xam ne léegi ñu matal fi mois. Man mii bi ma ñëwee fii ak léegi maa ngi am tey, tey mooy sama 22e jour. Te ñooñu ñëpp amuñu dara lu leen metti. Wax dëgg fa Yàlla, dara mettiwu leen. Boobu ba léegi ñu ngi fii nii toog. Te moom bu si gars yi jàppul moom, waxuma la sax weer, dinañu téye fii ak weer ak lu tegal, waaw. Testé nañ ma fii ñaari yoon. Ñaari ma testé yëpp dañ ma ne dafa positif, ñaari yëpp. Dama am 8 jours ñu testé ma, ma toogaat fi yeneen 8 jours, ay 16 jours, 17 jours, ñu testé waat ma, ñëwaat ne ma dama positif. Loolu daal lañ lay wax. Léegi boobu ba léegi nag ñi ngi nii toog. Lu mu dee dee am na ñoo xam ne am nañ fi ay 24 jours, am ñoo xam ne ñoo ma jiitu woon fii, am nañ koo xam ne am na 32 jours fii nii tey. Léegi boobu ba léegi gars yi waxuñu lu leer, waxuñu ñu dara. Defaroon nañ ay vidéo ak ay affaire sax di ko dugal pour gars yi mun si jàpp. Waaw, parce que instant yii nii lu si gars yi mun a jàpp tamit baax na de, parce que ñun ñu tee fii te ñun ay doomu jàmbur lañ. Waxuñu ñu lu leer, waxuñu ñu dara. Chaque jour dañuy ñëw ñu ne ñu non, da ngeen di toog xaar, parce que bu ñu leen di testé ngeen di positif, duñ leen mun a bàyyee nangam sangam ak li gars yi di wax si dëkk bi. Xam nga gars yi tamit dafa mel ni dañuy téye doomu aadama yi di leen foowee quoi, te loolu noonu du yoon. Ba tax na nag ñu war ñu jàppale, ñu war ñu jàppale, ñu jéem a xool problème boo xam ne solution bu dee dañuy dimbali, ñu wax ñu lu leer, ñu bàyyi ñu dem ñibbi suñuy waa kër. Ñun loolu lañ bëgg, parce que mënoo téye nit ay 22 jours, ay presque un mois, ba léegi nii mënoo leen wax lu leer. Ne te fii nii ñi fi nekk ñëpp, genn wàll bi kenn dara méttiwu ko. Man mii ba fi may wax ak yow dara méttiwu ma. Ba ma fi ñëwee ba léegi dara méttiwu ma. Boo waxee ñu ne noo, yéen ay cas asymptomatique ngeen. Ñu ne leen mais cas asymptomatique mënoo leen ko téye ay 22 jours, 23 jours, parce que xam nañ liñ ci wax. Boo leen téye nit yi 14 jours dara manifesté wul seen yaram, war ngeen leen mun a bàyyi ñu ñibbi. Non, ñi lay expliquer non nii ak nii, wax ñun procédure la ñuy topp. Xam nga yóbbu ñu ba Mbuur, dafa xaw a sori tamit, metti na. Li ñuy dund fii ñoo ko xam, lekk yi baaxul, li ñuy jox mooy loolu, da ngay ree ba sonn, metti na quoi. Ñun instant yi moom lu ñu si nit mun a jàppalee moom, barki Rasulullah, dinañ la gërëm bu baax bu baax a baax, parce que sonn nañ. Li ñuy dund ñun rek ñoo ko xam. Boo ñëwul fii nii doo ko xam. Façon lekk yu nekk lañ lay jox, lu ne lu ne lu ne. Fii moom boo fi nekkee moom te doo génn, doo dem fenn. Fii ngay toog, ngay toog, amul génn centre bi, amul def dara, parce que boo leen génnee dañ leen di indil problème. Ba tax na nag instant bii nii moom lu ñu si nit mun a jàppale moom, dinañ la sant, dinañ la gërëm, parce que ñi fi nekk dañoo bëri. Centre bu war a jël 100 personnes, ñu dugal fi ay 230 personnes nangam. Ñi nga xam ne ñoo fi yàgg ba léegi ñoo ngi fi, duñ leen wax lu leer. Saa bu ñu leen defalee test duñ leen wax lu leer. Te naanoo garab, defoo dara, da ngay toog rek yow yeewu, seetaan télé, génn dox. Buñ la testé suba nga positif, suba ñu testé waat la nga négatif. Ngir Yàlla war a suul, dañu war a wax doomu aadama yi lu leer, dimbali nit yi, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Loolu lañ ñun daal, loolu la ñu bëgg. Kuñ si jàppale nag dinañ la sant, dinañ la gërëm, parce que sonn nañ, sonn nañ fii moom. Li ñuy dund ñun rek ñoo ko xam. Billaay wallaay, sonn nañ trop trop kay. Xawoon nañ def benn délégation sax, am ak ñoom problème.
Parce que jour Korité fii la ñu téye. Avant Korité ñun dañ leen waxoon dañuy dem ñibbi. Dañ leen waxoon ñun duñu Korité fii, dañuy dem ñibbi, parce que munoo leen ñu téye fii, munoo leen ñu wax lu leer. Korité jot na, dañuy dem ñibbi, dañoo am yaay, dañoo am papa, ñiy yor seeni famille. Gars yi ne ñu non, da ngeen di toog. Centre bi nga xam ne centre bu toll nii, jour Korité amul médecin bu dugg fii xool doomu aadama, te loolu du yoon, te nee nañ nit yi dañoo feebar. Amul kenn ku ñëw 2 jours jour Korité, médecin yi ak ñëpp dañoo dem bàyyi centre bi dem. Ci ëllëg si ñëwuñu fii, defuñu dara. Léegi beneen jour bi si topp lañ soog a ñëw dugaat si centre bi, ku si nekk ñëw ñibbi si. Si nga xamee ne ñii dañuy foowee doomu aadama yi, parce que bu dee nit yi feebar nañ dëgg, yow amoo droit ngay dem ay Tabaski wala ngay dem ay Korité. Waaw, loolu lañ gis.